Bu leen yëkkati seen kàddu ci kanam yonent bi. Kon yonent bi tey mooy Seydina Omar Mbaye.
Dëgg.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay ñaan ndigal ñu continuer suñu kàddu. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Ndramé ak Tamsir Xoja ak képp koo xam ne fekk na si nga Kara ci bis bii, ñu ngi lay nuyu, dala fekk fi nga toog, dala tatagal, dala jox sa wàccuwaay, dala wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Bis bi nag, wax dëgg Yàlla, taaru na, ndax ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko noonu. Kon yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu saxaadatu daare yi, te lépp luñ jublu ci bis bi, Yàlla na ko Yàlla matal, teg ko ci loxo ñu appale ko ñu ko ne jëpp ci jaay seen bi koy barke Cheikh Moussa. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu koy baajo. Liggéey bii nga xam ne seq nañ ko, ñu ngi ko seq ak ñu ngi kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Ñu continuer suñu waxtaan ba fa ñu Yàlla di yemale ci waxtaan wa. Kon sëñ bi, foofu la ñu yemale suñu nuyoo, di dégluwaat beneen kàddu boo xam ne ak sewaat na ci ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baal ma, ma occasionné wu ci présenté suñu ño gan ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñoo bokkoon nekk Kaolack, ñu di ko wax Modou Diop, ma nga nee toog, ak suñu xarit boo xam ne ñoo bokkoon nekk Kaolack, ñu di ko wax Jibi Sarr, moo ne nee toog, Dakar la jógee. Modou Diop mi ngi jógee Kaolack, foofu la jógee. Loolu daal mooy lu mu doon occasionné wu pour présenté waale ko, ndax gan mënut a présenté boppam, ndax man fii du ma fi gan, parce que mbir mi bi ñu koy samp ba léegi maag Kara ñoo ci nekkoon di ko samp. Kon mun naa occasionné wu présenté ñooñu nga xam ne su ma yeboo ne ñoo Kara ñoo bokkoon liggéey bi ba liggéey bi agsi fii. Loolu daal laa doon wax ne danaa ko ci occasion. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañ lay delluwaat kàddu gi. Tomb bi ñu lay laaj dafa ci sàkku ak leeral, mooy diggante taalibe ak sëriñ, ndax dafa lëmbe jamono trop te mu war a leer jaam ñi. Mu mel ni dafa am pan-pan bu mag bu ci ne, boo xam ne dafa jot ñi nga xam ne ñoo am sëriñ te yëg na ñoom am nañ sëriñ bu mag sëriñ, ñu leeral lan mooy diggante sëriñ ak taalibe. Ndax bi nga jotee jàng alquran, sa waajur dafa yëkkati yóbbu la ci daara alquran nga jàng ba lay sa war sa nga am ko ja, mu xëy jàngal la say farata, say sunna, nga ñëpp ci kër gi julli waxtu wi juróom ni ko sa baay da defee ngay ku koy defee, nga xëy romb imam bi, romb borom dëkk, romb sa baay ak sëriñ, na ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jox naa la suma bopp ngir Yàlla. Ndax sëriñ bi taalibe boobu su defee loolu ba ñëpp, ana lan moo koy xaar moom ci sëriñam? Wala sëriñ bi moom saa su taalibe bi defee li mu war a def ba ñëpp, ana sëriñ bi moom lan moo koy xaar ci taalibe bi boobu? Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne tuubaa li abdil muridi saadiqi lahumu bi xidmati aw bi bu awaatiyaat. Kon woo na ñetti taalibe yooyu. Est-ce que taalibe yooyu su taxawee ci ñetti maqaama yooyu ba ñëpp, ana sëriñ bi lan moo war diggante moom ak moom? Dañ bëgg nga xuusal ñu ci leeralal ñu taalibe lan moo ko war ci diggante moom ak sëriñam, waaye saa su nekk ci li ko war, ana sëriñ bi lan moo koy xaar ci taalibe boobu? Ndax saa su ñëppee ci moom dafa am ndigalu téye ko giiru dundam, wala da koo war a yeewe ngir mu dellu ci ay mbokkam, ba tey daf ñu dese lënt.
Gis taalib boo xam ne day ànd sëriñam lu mat diiri 10 at, taalibe bi xëy bàyyi ko mu taxaw na ko dana torox. Ma lay laaj ndax diir bi mu ànd ak moom torox la ko def ci moom wala jeg la def ci moom, ndax ànd ak nit 10 at nga xëy na ko dana torox, léegi torox la def ci moom ci diggante 10 at bi wala lan la? Kon foofu bëgg nañ nga leeral ñu ko. Kon ñu ngi lay jébal kàddu gi ngir nga leeral nañu tomb yooyu, suñ paree jàllaat ci yeneen. Bisimilah.
Waaw, alhamdulillah lasi sadaqna awrasna al arda tatabawwa min al-jannati haythu fa ni'ma ajru alamina inna al-awwalina wal akhirina la majmuuna ila miqaati yawmin ma'luumin bi qudrati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Li nga ma laaj tontu bi du sori, jarul dem Touba, jarul dem fenn, diggante Cheikh Moussa ak sang Cheikh foofu mooy liggéey. Man nag li ma nampee rek foofu laa mën a waxee, mënu ma aw ma feneen soxla yi nag. Cheikh Moussa moo woote si jamono, moom lañ tombé jamono, moom lañ fekkee jamono. Sang mi ne ku yootu jot fa nga dëgg dëgg, ku fàtte ku la fal follee. Ku yootu jot fa nga dëgg dëgg, ku fàtte ku la fal follee. Cheikh Moussa bi mu wootee jamono, sang Cheikh moo ko wuyu ji, mook ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñooñu lijjantiwuma leen, sama diggante sang Cheikh ak Cheikh Moussa foofu lay defee référence man, parce que moom moo doy référence. Cheikh Moussa dafa nekk daaru di wote xam yàlla, sang Cheikh nekk tànd Cissé di jàngale arab, nekk fa ba am fekk mu dégg na am na sëriñ bu nekk daaru di xam le yàlla. Sang Cheikh ñaari bayit la bind: inna allaha xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa istawa alal arsh innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yaar yi la dajale dugal poosam dem fekk Cheikh Moussa ca ngédd ga, mu nuyoog moom, mu jàmmalanteeg moom, mu ne ko sëñ bi, mu ne ko Cissé, mu ne ko yaa ma tax a jóg, mu ne ko lu la tax a jóg, mu ne ko dafa am ñaari aaya yu may laaj te dañ ne lu la waay laaj di nga ko tontu. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko damaa jàng ci alquran xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa istawa alal arsh. Mu ne ko dëgg la. Cheikh Moussa fekk ba mu soo mu ne bëreet jóg xoolaat ko ne faa doon wut kele waaye maa ngi bëgg am kelaa molet, seede ngeen ko bàyyi, maa ngi bëgg am kelaa molet. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko xalaqa samawati wal ardi boobu laa la laaj. Innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mu ne ko ñaari aaya yii su bii amee bële amut, su bii amee bële amut. Mu ne ko in kay xalaqa sa jëmm yi la, kun ci roo yi la. Gis nga kun ci roo yooyu la moo waral coowal Cheikh Moussa li. Bi sang Cheikh duggee ak Cheikh Moussa ci kun googu, dafa di ko daf ko ne dama ko soxla. Mu ne ko déedéet, laajtee la tax a dikk. Ko xam fulla la moom Cheikh Moussa, laajtee la tax a dikk, dawal ba jébbulu tax lay ñëw. Sang Cheikh dawaat ci diggante bi dem kër fee kër mbaam dëppaat dikk na ko sëñ bi ñëw naa. Mu ne ko loo tax a dikk? Mu ne ko jébbul. Mu ne ko ah yow fu mu tijaan nga di demal ci tijaan yi am na fa. Mu ne ko fii mooma day. Mu ne ko boo bëggee léttu, létt yi nekkoon ci sa létt ci sa bopp bi da koy firi. Cheikh Moussa ko am fulla la, amul taalibe. Cheikh sang Cheikh rek am fulla ni moom, mais moom ko am fulla la. Mu ne ko soo bëggee yeesalaat sa létt da ngay firi sa létt yi nga léttoon, demal ci tijaan yi. Sang Cheikh xam ne Cheikh Moussa mi daf ko ñàkk. Mu ne ko man sama létt yi dindi naa ko. Mu nangul ko jébbal, mu xamal ko mbir mi, mu départ dem di tarbiya. Kon tarbiya googu moo indi diggante sëriñ ak taalibe. Ba muy jógee tànn ci dafa fekkoon mu ngi julli, dafa fekkoon mi ngi woor, dafa fekkoon mi ngi bu amee xaalis dem Màkka, fekkoon na fi génne mbay na asaka. Kon la nga xam ne moo ko réeroon ba tax mu ñëw si Cheikh Moussa, loolu mooy leeru laa ilaha illallah ak secret ba ca biiram.
Laa ilaaha illallaah dafa am secret de. Moom la Sëñ Tuubaa ne ko aussi ko taski bi xaasal bu sarati wala kunta faydan ëhjalal bëra wal fulka. Dafa am secret de, baat laa ilaaha illallaah kese buñ seemoon mbooloo mi tas na. Dafa am secret bu ne ci biir. Moo taxoon Sëñ Tuubaa ne tëmbal ba réeroon sa ñëw ci sànn feeñ na fii ci Mbàkke, ñu ngi koy jëxal léegi ñëpp dem seex. Kon mbir ma mbir la, li ma la wax leer na. Kon looloo tax sëriñ di dem, taalibe di dem ci sëriñ. Ana Seex, ana sang Seex waxul ne moo jàngal baayam, leer na la, wax na la ko, moo jàngal baayam alxuraan. Kon toppee toon Cheikh Moussa alxuraan, lu mu toppee baayam, lu mu toppee Cheikh Moussa, leeru laa ilaaha illallah ak tëmbal ba nekk ci biir. Tëmbal boobu nag moo waral coow li ci kër Cheikh Moussa. Sang bi lu mu ko ne bëri yëkkati ko, ñëpp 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 xam nañ ne yëngal na loo xam ne wallaay laa Seex am na ku xàkk Cheikh Moussa na ko li nga jox Cheikh ak li ñuy jox bokk. Mu ne tël leen ba ci mën a defar ngeen da yàq. Li may wax seede ngeen ko, maa ngi sóor daaru soriwul. Kon loola mooy secret bi. Loola nag duñ ko wax ci tànt, bu doon ko fañ koy wax ci tànt konoon kenn du topp kenn. La ñuy wax ci tànt mooy riwaaya, diraaya, hinnaaya ca biir la. Hinnaaya boobu la ñuy toppee sëriñ. Hinnaaya boobu képp ku si jot raw nga fii ak fañ jëm. Wallahi laa sim koo ko toppee mu def ko ci yow, soo fa jógee dem ñu ne la torox nga, du dëgg. Kon Yàlla xamul wala yow nit nga topp, bul topp ni, toppal Yàlla. Yàlla maa indakum yanfadu inda Allaahi baax yi li nekk ci doomu aadama dana jeex ba mu des la nekk ci Yàlla. Dëgg la wala dëgg? Kon nañ topp li nga xam ne mooy li am njëriñ, muy hinaaya bi nga xam ne moom la sang Cheikh juqatee ci biir xolu Cheikh Moussa, tasaare ko ci jàmm. Hinaaya booba du lu ñuy wax ci biir. Kon sëñ bi foofu moom leer na, indi beneen.
Jërëjëf, macha Allah. Kon suñ déggee sa wax ji, dafa mel ni kon taalibe bi dafa am lu mu war a toppee sëriñ bi.
Bu baax.
Waaye loolu de man dafa may jaaxal, parce que yéen rek du leen taalibe, te dañoo gis ne liñ gis ci jamono ak li jamono miin mooy da ngay topp sëriñ ba xëy jógee bi sa doom topp ko. Kon bu ngeen waxee nag xam-xam moo boole diggante sëriñ ak taalibe, kanaa ñi toppi woon ba xëy seen doom war a topp, kanaa lañ topp woon seen ñoom jot nañ wala jotuñ ci, wala ñoom ñooy nax seen i ñooñ, wala yéen dafa am leneen lu leen ci jublu. Bisimilah.
Kara fa teen ba nekkoon ma nga fa, fa goj ba nekkoon ma nga fa, fa baag ba nekkoon ma nga fa, lu des jukki jox nit ñi ñu naan. Loolu moo des. Sëñ bi damay wax ne yow mi dem toppe daa am loo ñàkk ba la toppee, soo ko amoon doo toppee. Kon la nga ñàkk soo demee ci seexul murabbi nga jox ko sa bopp te Yàlla tax, loola su ko defee ci yow xam nga, su ko defut ci yow xam nga. Ndax julli yaa ko fa yóbbaale, or yaa ko fa yóbbaale, aj Màkka yaa ko fa yóbbaale, génne mbay ma asaka yaa ko fa yóbbaale. Kon la nga xam ne moom nga demoon ba si sëriñ ba toppee ko mu def ko ci yow, su ko defee ci yow xam nga, su ko defut ci yow xam nga, su la naxee xam nga, su la naxut xam nga. Nit ñi dofuñu, xam nañ kuñ nax ak kuñ naxut. Xam nga li fi ne, dëgër bopp ak kañaan, loolu moo fi ne, dëgër bopp ak kañaan. Waaye kenn ku nekk xam na ne ñëw si sëriñ na ko jox naa la sama bopp te Yàlla tax, mu ne la boo demee del julli, boo demee del or, boo demee del génne mbay ma asaka, yokkul la fa la wàññi, yaa ko fa yóbbaale. Lii la ñu sang bi waxoon de, daf la wàññi. Boo demee nga delluwaat ci loolu, yokkul la, daf la wàññi. Lay yokk nga mooy kaay da nga doon julli, mu naa mu ne ko fii la ñuy nangoo julli. Da nga doon aj Màkka, mu naa mu ne ko la tax ñuy aji Màkka mu ngi nii, ñu xamal la nga teg sa bët. Ñu ne waaw. Ñu da ngay génne mbay ma asaka, ñu ne waaw. Ñu ne fukk looy def, boo génnee juróom-ñeent ba ko fukkeel nga jox ko Yàlla. Waaye yow yaa nay waay, dossier doo Yàlla du ko fële benn. Moo tax Cheikh Moussa mu ne sariya dafa dabee te jotut.
Cheikh Moussa moo wax ne sariya dafa dabee te jotut. Li ma wax nii daaroo ngi nii ci digg penc mën a toog ne Cheikh sariya dafa dabee te jotut, dafa dabee te jotut. Gis nga mbir mi amul làq-làq, nañ la wax dëgg. Gis nga Cheikh Moussa li mu waxoon nit ñi, ñëw leen soxlawuma seen doole yi, seen doole yi jox leen ko seen baay ak seen yaay yi, man seen xol yi laa soxla, ma jël leen laa ilaaha illallaah tàbbal ko ci. Sang Cheikh, est-ce que laxasaay na? Nañ waxante dëgg rek, ñun ñëpp suñ kanam la woote ba xëy wàcce liggéey. Est-ce que laxasaay na? Jot na ci lam di wut wala jotu ci? Ah, waaye nag barke dañ koy liggéey, barke tax ñu la toppee, barke dañ koy liggéey. Barke booba tax nga da topp Seexul Murabbi ba mu gërëm la, su la gërëmee loolu jublu dana sotti. Kon nañ xam nan la ñuy topp ak lan moo tax ñuy toppee. Wasalaam. Ak ban.
Jërëjëf.
Gaaw naa xaalu naa rek, loo ma laaj ma tontu.
Macha Allah.
Sang Seex ama yar.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Yaakaar naa ne tomb yooyu biñ doon leer ci diggante sëriñ ak taalibe am na loo ci leeral. Dama leen faral wax toujours ne kon li nga su ma déggee ci sa biir kàddu mooy sooy jóg di gën a ji nit yóbbu juróomi mburu nga àgg nuyu ñu fay la sargal la nga yëkkati juróomi mburu yi jox ci nga gane si woon mu denc ko ba ngay ñibbi mu yebaateel la, kon terewul la. Ah, kon soo jógee àgg sëriñ ngir Yàlla nga yóbbaale fi julli, yóbbaale fi woor, yóbbaale fi añ màkk, yóbbaale fi ponk yooyu yëpp, nga xëy mu delloo la ci, kon terewul la. Macha Allah. Kon loolu dañuy sukkandiku ci kon diggante taalibe ak sëriñ na ci Sëriñ Tuubaa waxoon maam Cheikh, ndax dafa xëy wax maam Cheikh Rafal ne ko dafa am daf ma defal juróom, ma defal ko juróom. Mu mel ni bi mu koy wax kon li nga leeral la ci jublu woon te dootoon ànd gi rek, ndax daf na Cheikh Rafal daf ma defal juróom, ma defal ko juróom. Ñu ne ko yan juróom la la Cheikh Rafal defal ak yan juróom nga ko defal? Mu ne juróom yi ma Cheikh Rafal defal mooy dafa bàyyi boppam jàpp ma, bàyyi ay mbokkam jàpp ma, bàyyi alquran jàpp ma, bàyyi yonent Yàlla Muhammad jàpp ma, bàyyi Yàlla jàpp ma. Waaye
Bi nga xam ne dafa ñëw ci kër sëriñ bi na ko yaa ma doy tey ak ëllëg, nga nekk ca moom, su jëf jotee doo jëf, loo bëgg a def doo ko tàggu, loo bëgg a def danga koy def sa coobare bopp. Kooku du dem ak du bokk ak ki nga xam ne dafa sës ci, dafa nekk ci sëriñ bi da dégg ndigalam da bàyyi tereem, du ñu doon benn. Ki nekk ci sëriñ bi di dégg ndigalam di bàyyi tereem, kooku lu mu sori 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 ku jege la. Ki nekk ci ron sëriñ bi te balaay def rek sëriñ bi ko da jógal defal ma nangam, su bëgg a génn du tàggoo, su bëgg a def dara du ciy diisoo sëriñ ba, kooku mooy jege te sori. Gis nga question yi ngeen di laaj jarul xaabaabal. Diw 100 laa bëgg, rocci 100 bi jox ko bu fekkee mi ngi ci yow. Sang bi daf dañuy wax ne mu ne laajte bu ca ay lay bokkee da nga bàyyi thème biñ lay laaj. Laajte bu ca ay lay àndee da nga bàyyi thème biñ la doon laaj. Loolu am na nu ko arab tuddee xurujul, yéen ñi jàng arab, maanaam génn thème biñ la laaj lu dafay am. Te sori te jege mooy ki nekk fu mu mën a nekk, bu nekkoon yaa musa ko roy te bu bëgg a tuur ndox sax oo sëñ bi ne ko dama bëgg a tuur ndox, lu mu bëgg a def ci sëriñ bi rek waxtaan ci ak moom ci ndigalam lay wéy, kooku lu mu sori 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 ku jege sëriñ bi. Ki jege si sëriñ bi nekk ci ronam, fu mu bëgg a dem mu del tàllam teg ko ci ronam, lu mu bëgg a def mu def ko te duy diisoo ci sëriñ bi dara, lu ko neex mu def, lu ko neex mu def si coobareem, kooku mooy jege te sori. Wax bi leer na. Léegi nag dafa am benn bis ñu am ku ma laaj ci dalal bi ngeen ma dalaloon ci wàllu sëriñ taalibe bi nga xam ne dafa génn nekk bitim réew, Ak taalibe bi nga xam ne dafa nekk ci biir kër sëriñ bi, kee heure bu ne mu ngi yónnee lettre xaalis, waaye bu ngelawal guddi jotee ba daane sàkket ba, moom du ko yëkkati de, na leer. Kon kooku di yónnee xaalis bi, bu mu ndamu kii yëkkati sàkket bi, parce que mbir mi secret la. Bu ngelaw guddi ñëwee, sàkket wa daanu, mooy jóg lu mu guddi guddi yëkkati sàkket wa, gas xeer yi, takkaat ba mu mat, dem tëdd nelaw. Kële nag moom da wane ne maanaam maay yónni millions yi, maay def nii, maay def naa. Bu mu ndamu, na teey. Mbir mi secret la. Secret boobule moo waral kenn ku nekk boo toppee sëriñ, ma topp sëriñ, ñu bokk sëriñ topp ko, nañ laaxante biir, ndax xamuñ kan mooy jënd. Cheikh Moussa nag dafa yeewu, daf ñu xamal nañu fu waay fekk taalibeem, mbokkum taalibeem na ko dooleel. Dooleel googu yaakaar naa moo waral lii. Kon dërëm bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa boole te kenn mënu koy jël bàyyi sa morom, loolu yaatu na yaatu koo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee laaxante bi. Loola mooy laajte bi nga laaj sëñ bi. Jege te sori, sori te jege. Taalibe bi ne réew ma te yónnee xaalis, sàkket wi daanu guddi moom du ko yëkkati, taalibe ba fa ne moo ko yëkkati. Tool ba bu bëgg a booy, taalibe ba nekk réew ma du ko bay, ñii ñooy jóg takk sareet yi dem ci tool ya. Kon nañ de yéene wante kenn ku nekk am sa ngërëmal borom, ci la lépp nekk. Moo tax ki ñu àndal ku jafee àndal, ndax boo àndee ku man ku xam, bu boo bëri sa tànk fakk ne fa mën a la xee ko fakk fi nekk nga moytu fakk boobu. Soo buggee dem bu ko kàmb ne mu ne la xee ko kàmb fi ne de nga moytu kàmb. Kon li ma la wax leer na bàyyi. Kon gudd fan gu ànd ak barke, faju aajo gu leer, lépp luñ jublu du sotti. Bis bii yal na raw bis ak Tuubaa ba boobu, su ko mant raw yal na mel ni moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Diatta, maa ngi lay sant di la gërëm. Soxna si Cheikh Moussa kii de moo doon wax, sang bi moo doon wax ne doomu ñay jërul ñaanal lay ñaanal ko gudd fan. Ay mbir mi ñëwagul, lii tàmbali la rek. Yàlla ñu defal tawfeex ak taysiir, Yàlla guddal sa fan, guddal fanu képp ku la soxla, képp ku la sopp, Yàlla Yàlla guddal fanam ci saayir ak ci baatin, di jaay seen bi barke Cheikh Moussa Ba kun fa yëpp. Sama xol bi laa ko tibbee. Loola mooy laajte bi nga laaj sëñ bi. Jege te sori, sori te jege. Taalibe bi ne réew ma te yónnee xaalis, sàkket wi daanu guddi moom du ko yëkkati, taalibe ba fa ne moo ko yëkkati. Tool ba bu bëgg a booy, taalibe ba nekk réew ma du ko bay, ñii ñooy jóg takk sareet yi dem ci tool ya. Kon nañ de yéene wante kenn ku nekk am sa ngërëmal borom, ci la lépp nekk. Moo tax ki ñu àndal ku jafee àndal, ndax boo àndee ku man ku xam, bu boo bëri sa tànk fakk ne fa mën a la xee ko fakk fi nekk nga moytu fakk boobu. Soo buggee dem bu ko kàmb ne mu ne la xee ko kàmb fi ne de nga moytu kàmb. Kon li ma la wax leer na bàyyi. Kon gudd fan gu ànd ak barke, faju aajo gu leer, lépp luñ jublu du sotti. Bis bii yal na raw bis ak Tuubaa ba boobu, su ko mant raw yal na mel ni moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Diatta, maa ngi lay sant di la gërëm. Soxna si Cheikh Moussa kii de moo doon wax, sang bi moo doon wax ne doomu ñay jërul ñaanal lay ñaanal ko gudd fan.